Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, coow li bëri na ci internet bi ci diggante ñeeño, géwél, géer, lawbe, tëgg. May leen nit ñi jàmm. Sénégalais yi, da ngeen dof dof lu te dofu leen. Yéen a ngi jël seen doom yi di ko may tubaab. Yéen jaamuwu leen lu dul xaalis. Bàyyi leen Sumbulu. Sumbulu yàgg naa def ay théâtre, yàgg ñoo bégal, kenn musu cee wax. Yéen mënu leen bàyyi bu ngeen singalee benn nit rek ne nekk ŋàññ rek ne du ngeen ko bàyyi. Ah, siiñ ko rek, ŋànk ko rek ne du ngeen yàbbi doomu jàmbur. May leen ñu jàmm. Wiiri wiiri ba kii Sumbulu di jouer di leen bégal ba ci kooru biddéew mu di leen bégal. Waaye luy wax jeeg problème bi, ku ci sa doom bëgg tubaab nga may ko ko, ndax la xaalis. Xaalis ngeen di jaamu, jaamu leen leen lu dul xaalis. Du diine, du aada, du cosaan, du dara lu ngeen di jaamu lu dul xaalis. May leen ñu jàmm, bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di ŋaññ naan moo fi wax lii, moo fi def lii, yàq ci naa luy problème bi. Kii day liggéey, ci liggéeyam la ne, ñu jox ko rôle mu joué ko. Na mu ko joué nag, noonu la ko war a joué, ndax noonu ngeen koy dundee. Xam nga lan moo fi am? Hypocrite, égoïste, naafeq, soxor, bon, iñaan, iñañati. Gëmu leen dara. Yàlla mi leen sàkk sax gëmu leen ko. Bu ngeen ko gëmoon, du ngeen wuti ji ay xërëm, ay rabak, ay jinneek, ay malaaka, ay yuma xamut yooyu ngeen di jaamu. Waaye yéen yàqati bu laanaa, bu ngeen gëmoon Yàlla di ngeen ko def. Waa sénégalais, yéen ñu ne nii rek lañ leen di bàyyi. Bu ngeen singalee weer bu nekk ak la cay xew nag, fi mu nekk nii coow li sumbuloo xew moom, ngeen singale ko weer bu nekk ak la cay xew. Dimbali leen ñu, dofu leen, dina jàpp leen. Tubaab day jóge fale, ab tubaab boo xam ne gëmul dara, naan sàngara lay def, tux, gëmul dara, jaamuwul Yàlla, jaamuwul ba mu xamet, ngeen jël seen doom may ko. Waa yàqati mu laa nag luy problème bi nag? Sumbulu mi di jouer ay théâtre am muy neex. Man théâtre bi seetaan naa ko wéela maal. Lan mooy problème bi? Ku ne ubbi saw làmmiñ, jàpp doomu jàmbur bi naan ko kaccat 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 kaccat. Eh, ngang leen mu wat bàccali sembere mii. Damaa bëgg ngeen ngang mu wadd séeri sox Ablaye Diop xaas bii, ngang leen mu wadd nag, ngeen bàyyi doomu jàmbur ji. Waa Sénégal, yéen nag soxor ngeen, iñaan iñañati de. Lan mooy wax ji? Ku ne man daal foo tourné dégg ñu naan moo wax lii, moo wax laa, teggoo wa géwél wa dugg fii, génn fii. Luy problème bi? Yéen ñaata yoon ngeen jël seen doom may ko tubaab? Ah, tubaab yi daal danoo yor seen xaalis. Ngeen ne bu ñaanee seen doom balaa maa dee, ngeen ne da ngeen tuubal tubaab ba. Tubaab ba bu tuubee, bés ba ngeen ko tuubalee ba wat ko, julli googu mu julli pare na ca, pare dellu ca mëninam di def la muy def. Wax leen ci loolu, bàyyi leen doomu jàmbur ji day liggéey. Wàcce leen Sumbulu nag, yéeg ngeen ko de. Te nit nag boo ko sisee sësee ba ca miiru wis ba, bu génnee nag lu mu la wax yaa ko teg sa bopp. Waaye yéen sénégalais, yéen a saytaane fi mista rambaaj nag te naa fekk. Ah, yéen daal kenn waxu leen dëgg. Borom alal day jóge feet bëgg seen doom, ngeen may ko ko, woowi ji géwélu Mor Thiam VIP, muy taggalu neex di ko tagg, ngeen di ko baatare. Waa léegi luy maal weelu maal, lan mooy problème bi? Ku nekk ubbi saw làmmiñ bu rëy naan Sumbulu kay la mu wax waru kaa wax, géwél ak tëgg dugg na fii, génn na fii. Xanaa tey ngeen xam loolu. Du ngeen bàyyi bu ngeen singalee nit rek ŋaaŋ ni sex ko rek ne du ngeen ko yàbbi. Ah, ni ngeen di def ba gune ga génn wax leen luy tàkk te du fay, ngeen naan dafa reew ak amul respect, la mu wax ak la mu dugg ak la mu génn ak la mu lii la mu laa. Yéen ci seen bopp amu leen respect. Bu ngeen respecté wul nit ñi nag, tànka yéen a ngi fi respecté wu leen nit ñi, nit ñi duñu leen respecté. Bàyyi leen doomu jàmbur ji, defu leen dara, liggéeyam lay def, rôle bu ñu ko jox. Man ku ma joxoon rôle ba sax dama koy joué. Weelo mal, lan mooy problème bi? What you is problème? Lan mooy problème bi? Ku nekk bëgg a nekk rek naan Sumbulu dugg na fii, génn na fii. Eh, bàcce sembere, bàyyi leen jàmbur nag. Ndeyam ju baax ja dakaa ñaanal bët nelew ñibbi àllaaxira, mu tarbi ko nag. Xoola am liggéeyu ñaanu waajur. Bàyyi leen yàqante bi. Ku ngeen jël teg ko seen bët yi rek ne jàmm moom du ngeen ko ko may. Fan ngeen ko teg?
Ah, weer bee kan la woon? Bibiche. Ngeen génn ci Bibiche, yéen a ngi ci Sumbulu. Xam nañu leen nag yéen, weer sa at bu nekk ak la, weer wu nekk ak la cay xew. Suba moom kamuy dooni xaw ma kan la, waaye yéen moom waa Sénégal xam nañu leen ci loolu. Weer bu ne ak la ngeen di xewal, tëgg ak géwél ak lii lii. Yéen lan mooy seen problème? Tubaab yi ñëw fii di takk seen doom yi, du ngeen wax ci loolu? Te xamu leen tubaab yi, tubaab yi gëmuñu sax Yàlla bay gëm yonent bi, te yéen a ngi leen di may seen doom yi. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Mariasine may sa biige, Mariasine Maar, yow laay wax. Yow boo bàyyee woy, yéen lan mooy seen problème? Tubaab yi ñëw fii di takk seen doom yi, du ngeen wax ci loolu? Te xamu leen tubaab yi, tubaab yi gëmuñu sax Yàlla bay gëm yonent bi, te yéen a ngi leen di may seen doom yi. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Mariasine may sa biige, Mariasine Maar, yow laay wax. Yow boo bàyyee woy, man ku may fu may kaaweeti? Kan moo fa kan laay déglooti ci jamono yi ñu toll nii? Boo bàyyee woy, boo bàyyee woy, aw ma ku may déglu. Man yow laa xam ci woykat ak ma say sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan. Waa léegi yow boo bàyyee woy, ban woykat bu góor laay déglu? Yow tamit nga jàpp fi nga jàpp rek ne doo ko bàyyi. Ah e Mariasine nag, yow it kenn waxu la dëgg. Ah, génnal nga woyal jaam yi. Yow boo bàyyee woy, kan mooy woy? Ñu ne cere ji neex na rek nga bëgg kaasi nga ne tànk laa ko la ko soxna mooñe. Boo bàyyee woy, kan mooy woyal nit ñi? Fii daa am woykat Sénégal? Da nga fay gis woykat? Ban woykat nga gis Sénégal ba nga ne yow da ngay bàyyi woy? Ah e réew mi li fi metti bëri na de. Boo bàyyee woy, kan mooy woyal nit ñi? Mariasine, génnal nag woy. Nit day neex a waxal. Sa yaay ju baax ji dafay liggéey li muy liggéey, àddina yépp signal ko ko, mu daa di nelaw dem àjjana. Waa léegi nag Mariasine nag, yow tamit neexa la waxal. Sa musicien yi yor seeni kër, yor seeni soxna, yor seeni njaboot, war koo fay. Musique du liggéey. Yow boo liggéeyatul, lan ngay def? Musique di sa liggéey, nga war a dem liggéeyi ko. Boo liggéeyul, looy def? Ñi bootu ci sa ginnaaw, doo xool ci ñooñu? Ah, dëgg la, yaay ju nelew ku ne mettiwul ci xol, metti na ci xol. Xam nga nag lu ma bëgg nga bës sa xol bi, xam ne dafa am ñu bootu ci sa ginnaaw, sa suñu ci kenn. Fidèle, am sincérité, yàgg ak yow, nekk ak yow ba dara dul dara, ba tey dara doon dara. Génnal nga woy nag, génnal nga confirmer nit ñi ne dangaa war a woy. Man nee naa la, man boo woyatul, man damay xaru de. Bu fekkee nag dangaa bëgg ma xaru dee, bul génn woy. Loolu moom maa la ko wax. Boo génnul woy, bés bu ma déggee ne Mariasine may sa bige jaay na matérielu musique ya, woyatul, man damay xaru dee. Man Rita maa ko wax. Yow lan mooy sa problème? Dëgg la, sa yaay sësoon na ci yow rek. Wax dëgg fa Yàlla, jaaga ku sësoon ci yow la, waaye dafay liggéey loo xamante ne amul kenn ku ko fi liggéey ku dul Maam Jaara Buso ak Maam Faawa du wele. Loolu àddina yëpp xam nañ ko. Mariasine, xoolal ne dangaa am njaboot, nga am ñu sës ci yow, ñun fas fans yi ñu sës ci yow. Waaye yow yaa xayti mu laanaa, boo bàyyee woy, ñun ku ñuy déglooti? Kan mooy ñuy bégalati? Fan la ñu doon dem di soirée di dem tamit? Depuis boobu ba léegi ñu ngi lay mocc, mocc nañu, raay nañu, woo nañ la ci waañ, woo la ci saal, woo la ci néeg, dossier sax woo nañ la fa. Waaye yow nga jàpp fi nga jàpp rek ne dangay bàyyi woy yi. Yaxati mu laanaa, boo bàyyee woy yi, ku ñuy woyalati nag? E man sama xol dafa jeex de. Bëgg naa la torop nag, mais nag génnal nag, dangay génn nag def musique. Yow tamit musique bi ci liggéey la, liggéey la bokk. E nit dangay gëm Yàlla, nangu dogal bi Yàlla nag. Yenn yi bu yàggee sax nag, Yàlla day weddi, day kii de, Yàlla du kontaan ci yow de. Yaxatim daanaa luy problème bi tamit. Mariasine, xam nañ ne ku bëggoon jaaga nga, mu jege woon ci yow, sës rek ba ci say wax. Loolu kenn weddiwu ko, nangul nañ la ko. Mariasine may sa biige, Mariasine Maar, encore une fois, génnal nga woyal askan wi. Ndax nag nit dangay xool ña bootu ca yow. Kii sax moom Benjamin sax moom, ndeysaan, maa ngi koy gis ci TikTok bi, mu ngay def ay TikTok am ak yooyu. Xam nga Benjamin mooy ki yor ting ti nding di nding di nding gi ting ti nding ti. Maa ngi ko gis sax moom mi ngi def léegi ay TikTok ak yooyu. Ah, daa jaaxle kat. Yow nga jàpp fi nga jàpp ne doo génn woy, ñalee ngay defi TikTok, ñii di def lii. Mariasine, yow tamit noo nar a def noonu? Yow tamit sa ñi di bootu ci yow. Xam nga nag lu ma lay yëgal, man bu fekkee dangaa bàyyi woy moom, teel ma kaa wax, ma préparé sama bopp, ndax man moom du ma nekk ci Sénégal gii te doo fi woy moom.
Ma dem Europe fekk ci fa sama jëkkër sax, wala ma faatu fa Yàlla moo ma ko gënal. Nee naa la bu ma jugee foofu nag, bu ma jugee foofu, ummi mii nga xamante ne tànkam bii maa ngi gis ay live ñuy wax ba cay wax benn meer, ay waay tànk sax ngay jooy. Dimbali leen ummi mii bu fekkee da ngeen koy dimbali, bu fekkee dimbaliwu leen ko yaa xayti mu laanaa ngeen bàyyi ko. Yaakaar tamit baaxul, kenn du tas yaakaaru nit. Yaakaar dafa foor te nawle dafa foor. Bu fekkee dimbaliwu leen umi, ngeen wax ko mu xam fu mu feete. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Lool rek laa amoon lu ma ciy wax. Dimbali leen ko wala ngeen bàyyi ko mu dem. Ah, doy na waar.